Jërëjëf Ndeye Dimet. Code du travail 1997, est-ce que nekkul moo di jeexitaluk jafe-jafe gi ñuy am en tout cas ci monde du travail?
Waaw, te il faut ñu xoolaat ko, parce que yàgg nañu dégg les syndicalistes di ko wax. Te man bi ci gën a fës, mu gën ma marqué, mooy remise de cahier de doléance boo xam ne am na année boo xam ne syndicalistes li ñu defoon focus mooy sur les décisions de justice. Parce que léeg-léeg nga gis benn entreprise boo xam ne dafa tëj, ñu jaay ko, liquider ko, travailleurs yi toog di xaar seen ndàmpaay, duñ ko jot. Wala itam benn liggéeykat ak ku mu mënti doon, léeg-léeg nga gis décision yoo xamante ne ni tribunal daf leen di daan, mais du ñu sàmmonte woo ak li nga xam ne mooy décision de justice boobu. Parce que boo gisee yenn bërëbu liggéeykaay yi bu tëjee tey, xoolal lu mel ni ay Ama Sénégal, yàgg nañu ko wax, nga xam ne ay décision de justice la, entreprise bi tëj na pendant plusieurs années, boobu ba léegi ñi ngi ci topp di wax. Passif social bi diis na, mais boobu ba léegi yoon atte na, mais terewul ñooñu dañu am problème pour jot seen xaalis. Ci biir bërëbu liggéeykaay itam gis nga léeg-léeg àq ak yelleefu doomu aadama yi nga xam ne dañu koy salfaañe, te ministère du travail mi ngi koy gis. Mais code bi tey bu fekkoon dañu ko coppi, gën ci amal ay liggéey yu am solo, méngale ko aussi ak jamono. Parce que léeg-léeg da ngay gis yenn législation yoo xam ne problème bi mooy dafa xawul méngoo ak jamono. Te su méngoowul ak jamono, parce que à chaque fois, chaque génération dafay am yeneen aspect yu bees ñu war a mën a jël en compte. Donc nekk na lu am solo, parce que loolu mooy tax tey ji difficulté moom fépp la am, mais loolu dina tax buñ ko xoolaatoon, saytuwaat ko, togg ko, defaraat ko, dina gën a mën a wàññi jafe-jafe yi.
Alors le réforme yi nga xam ne ñu ngi koy annoncé, est-ce que buñ ci boole woon xëy na luy tax bon fonctionnement administration bi nga xamante ne ni tey jafe-jafe képp la du gën, rawatina code du travail bi nga xamante ne ni 1997 la ba léegi, est-ce que jotul ñu andi ci coppite?
Waaw, parce que réalité yi amoon ca 1997 ak léegi.
Léegi wute na.
Xam nga ay at la. Ay at yu jàll. Te la plupart du temps yi nga xam ne ay règlement la yooyu, la plupart du temps dañ koy yeesal. Parce que gis nga léeg-léeg, comme ni ko Ndeye Dimi waxee, da ngay gis ay ñi nga xam ne ay chef d'entreprise la ñu ak yooyu. Maanaam seen entreprise daanu, ñu jaay ko, mais la plupart du temps dañu respecter règles yi nga xam ne moo ci nekk. Donc loolu bari na fii ci Sénégal, ba tax naa tey jii suñu nee dañu toog 97 ba léegi, dernière kii bu ñu mujj def, maanaam code du travail bu ñu élaboré, c'était en 97, ba tey jii ñi ngi 2022. Dafa jot nag ñu yeesal ko, ut ay yeneen matuwaay yoo xam ne dinañ ko mën a taxawal comme ça képp koo xam ne muy patron bi wala muy liggéeykat bi, ku ci nekk li nga xam ne la mooy sa àq, dinañ ko leeral mu leer nañ. Su boobaa dinañu peut-être que ay yóbbu tribunal ak yooyu day gën a yomb, parce que dinañu xam ku am dëgg ak ku xamul dëgg. Donc li nga xam ne mooy ay réglementation ak code du travail, dañ koy war a di mën a di yeesal, mais aussi il faut que ñuy sensibiliser ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi, ñu xam seen àq ak seen yelleef ci li nga xam ne war nañ ko wàccoo. Buñ ko defee rek, defe naa ne dinañu mun a jibboo ci ay maanaam réero. Mais la plupart du temps li ci gën mooy état bi moom mooy protéger ñi nga xam ne moo di travailleurs yi.
Alors ñu wax ci leneen, Léopold Tamba, jëm ci wàllug koom ak atum 2023, naam yegg guñ ci, waaye ñu ngi projeté nag budget bu am solo ñu nu mën a xayma sax ci 6,000 ci ay milliards ci sunu koppar. Prévision yu am solo la, yu ambitieuse, waaye nag lu mën a nekk la bu ñu sukkandikoo ci ki xelam màcc jëm ci wàllu koom, Kadiali Gassama. Moom ci boppam mi ngi daal di sukkandiku ci exploitation ressources naturelles yooyu yi ñu am, en tout cas yi Sénégal amee, ngir loolee mën a nekk. Waaye nag collègue am bi di docteur Dabi Pouy, moom xelam dalu ci benn yoon. En tout cas li mu xamle mooy na bu ñu bàyyee xel, bu ñu fàtte ne Sénégal am nay jafe-jafe jëm ci wàllu koom yi nga xamante ni crise mondiale bi moo ko waral. Younoussa Baldé dikkaat na ci ñaari position ñi nga xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllu koom ci ay leeral.
Bañu sukkandiku ci économiste bi di Kadiali Gassama, budget gi ni mel lu mun a nekk la. Mu ni mim réew de mu ngi def ay jéego yu am solo ci wàllum croissance économique. Rax ci dolli, ci atum 2023 pétrole ak gaz bu feeñ ci Sénégal dinañu tàmbali di ko exploiter. Loolu mooy expliquer yokkute am-am bu Sénégal. Mu nekk gis-gis boo xam ne wuute na lool ak xalaatu docteur Dabi Pouy. Jàngalekat bi lee ci wàllum koom nee na budget bi mënuñu ko réaliser te manqué na lool ambition. Gëstukat bi lee ne wekk suñu budget ci exploitation pétrole ak gaz bi taxawul dara te jëmul kanam. Rak ci dolli dafay wone tamit ñàkkum ambition kilifa yi. Mu yokk ni crise ukrainienne ak feebar mbas mi wone na ni tamit que suñu koom dafa dépendre lool ci bitim réew. Lu am ba des ak ni activité économique bi di demee, Sénégal mu ngi prévoir taux de croissance moyenne boo xam ne daanaka jege na 8 %. Pic bi nag ñu ngi koy xayma daanaka ci lu jege 11 % ci atum 2023.
Younoussa Baldé, jërëjëf. Lu toll ci 6000 ci ay milliards boobu léegi budget atum 2023 lu mën a nekk la, waaye su boobaa nag nañu xam ne sunu taux de croissance war na mën a yegg lu mu bon bon ci 100 boo jël 10 ya am déet nanga ko bakk ko.
Budget état bi day gën a yokkuwaat ci 2023, ndax li ñuy séentu ëpp na 6000 milliards bu ñu doyloo jëwriñ bi ñu dénk koppar ak gafay réew mi, Abdoulaye Daouda Diallo. Mi ngi doon janook député yi ci lu ñeel débat d'orientation budgétaire bi war a tëj session ordinaire unique bu atum 2021 2022 bu Assemblée nationale la. Yokkutey budget bi nag, bu ñu doyloo jëwriñ bi, li ko waral mooy performance di ngëneel yi bàyyeekoo ci réforme yi nga xam ne depuis 2012 ba tey jël nañu ko ci lu ñeel nu ñuy yoree finance publique yi di kopparu réew mi. Loi de finances rectificative bu atum 2022 nag ñu ngi ko jàpp ci 556,7 milliards, muy daanaka ñaari yoon budget bu 2012 te nga xam ne mi ngi tolloon ci 2452 milliards. Ci atum 2023 bi ñu jëm, li ñu xayma ne budget ëpp na 6000 milliards. Taux de croissance moyen bi tamit ñu ngi ko jàpp ci 7,8 %, mu war a yéeg ba toll ci 10,5 % ci atum 2023, te li ko waral mooy li ñuy tàmbali di exploiter suñu pétrole beeg suñu gaz bi, bu ñu doyloo ba tey Abdoulaye Daouda Diallo. Lu ñeel inflation bi, maanaam yokkutey njëg yi, jëwriñ bi di xamle ne ñu ngi ko natt daanaka ci 4 ci téeméer boo jël, muy lu ëpp tuuti plafond bi nga xam ne moom la ñu fixé ci biir UEMOA. Abdoulaye Daouda Diallo di xamle ne ndool mi jeexagul tàkk ci réew mi, ndax ay millions yi sénégalais ñi ngi dund coono ba tey.
Mi ngoog na nga ko jërëjëf. Alors Ndeye Demet, mu nekk projection bu ambitieuse mais réalisable, même bu ñu xamee sax ne Sénégal muccul ci crise mondiale bi.
Effectivement, xam nga prévision yi baax na, mais même sax dans la réalité Sénégal yàgg na am taux de croissance bu baax. Mais laaj bi samp mooy: est-ce que taux boobu dina refléter ci nekkinu askan wi? Est-ce que dina feeñ ci panier de la ménagère? Parce que bu ñu amee taux de croissance bu yéeg, da ngay dégg les autorités di ko bàkkoo saa su nekk, mais boobu askan wi ñoom ñi ngi bëgg a dee. Te bu ñu sukkandikoo ci les économistes, à chaque fois dañuy wax ni tey taux de croissance bu yokkoo, kan moo ciy bénéficier wu? Parce que tamit, Mohamed, il faut le dire, il y a beaucoup d'entreprises étrangères yi nga xam ne ni tey li ñu sàmmonteekool ci wàllu taxe ak lu ni mel duñu ko fay. Donc ñoom lépp lu ñu am après dañu ko yóbbuwaat seen dëkk finalement. Donc croissance boobu, est-ce que sénégalais dina ci am tey jii nii li mu bëgg? Loolu ay laaj yu samp la yoo xam ne sénégalais heure bu croissance bi yéegee, boo leen laajee ñu ne la croissance kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Prévoir nañ presque budget wu 6000 milliards. Maintenant nan lañ koy séddalee? Parce que tey aujourd'hui demal sur le terrain nga xool le panier de la ménagère, lépp yokku na, budget bi yokku na, mais tamit dafa yokku, dafa nar a yokku ci contexte boo xamante ne nii gis nga crise bi nga xam ne am na Ukraine ak la hausse des prix, te Sénégal aussi maîtriser wul certaines situations. Baril de pétrole bu yéegee ak bu wàcc, Sénégal loolu mënu ko maîtriser. Donc blé bi nga xam ne nii dañu koy jëlee fële ca dëkk yi fu ci mel ni Ukraine, loolu Sénégal mënu ko maîtriser. Ak yeneen yu ni mel. Tey jii lii dëgg te dëgg mooy les secteurs pourvoyeurs d'emploi nañ ko gën a dooleel, gën ko diversifier, mais gën a itam pousse jeunes yi, parce que yàgg nañu proposer lu ci mel ni agriculture, que ni jeunes yi nañ dem le retour à la terre. Mais est-ce que jeunes yi def nañ ko? Est-ce que véritablement ñoom ñuy wax ni ut nañu toutes les conditions réunies, est-ce que tey gi sax ñi nekk actuellement ci mbay mi, est-ce que loolu gis nañ ci seen bopp? Loolu yëpp tey gi ay question la yoo xam ni fii ba suba buñ ciy wax du jeex. Xoolal tey le monde rural ak difficulté yi nga xam ne ni ñoom ñoo ko wax, ñun waxuñu ko, ni dañuy dund ci métit, donte à chaque fois dañuy dégg nguur gi ni génn nañ xaalis bu takkoo takku ngir wax dëgg Yàlla mettre leen dans de bonnes dispositions. Mais encore une fois, la réalité est là. Donc tey jii croissance bi ñuy séntu ak xaalis bi ñuy wax ni dina dugg, mais yàgg nañu gis yu mel noonu te nekk changé wul benn yoon nekkinu askan wi.
Mi ngi noonu, 6000 milliards. Léopold Tamba, est-ce que bu ñu mettre en contribution exploitation ressources naturelles yi, xel mën naa dal ci projection boobu, en tout cas fii ak atum 2023?
Man gëm naa loolu, parce que de toute façon budget bi dañ koy yóbbu Assemblée nationale ñu natt ko. Donc économiste bu toll ni ministre de l'économie bu demee ba wax loolu, peut-être am na foo xam ne de foofu la sukkandiku. Waaye en réalité Sénégal mën na am 6 milliards de francs CFA. Mooy li ngay wax rek, mooy ressources naturelles yi ñu am. Parce que suñ ko exploité à bon escient, Sénégal am na bauxite, Sénégal am na fer, Sénégal am na gaz, Sénégal am na or, Sénégal sax diamant am na ko.
Zircon.
Donc ça veut dire ne que peut-être que suñu sukkandikoo ci cëslaay yooyu, fexe ba nga xam ne lépp loo xam ne mi ñu ngi koy def te dafa waroo ak yoon, ñu jël ko teg ko ci li nga xam ne mooy yoon. Defe naa ne Sénégal mun na am sax budget bu ëpp 6000 milliards, parce que en réalité li am tey ji mooy ce sont les industries extractives ak surtout yi nga xam ne ressources naturelles.
Donc Sénégal mën na dem sax ba dépasser 6 000 milliards, mais peut-être que avant 6 000 milliards yooyu, mën nañu jàpp ne que Sénégal, c'est vrai, parce que Covid bi jaar na fi, yeneen kii jaar fi, Sénégal peut-être mën na fragiliser économie bi. Mais en réalité, li nga xam ne ressource la, ñoom ñoo ko moom. Suñ ko utiliser à bon escient, nanguwuñu ñeneen ñëw di tibb suñu alal di dem di ko jaayi extérieur. Su dee nangu nañu lépp loo xam ne Sénégal la nga koy jur te Yàlla may ñu ko, ñu jéem koo fexe ba nga xam ne doomu réew mi ñoo ciy jëriñoo. Kon plus de 6 000 milliards, jàpp naa ne moo tax nañ ko mun a am.
Très bien, ñu wax ci leneen, Léopold Tamba, soxal wàllug politique ak Parti démocratique sénégalais. Ayu bés képp des ci élection législative yi soxal 31 ci weeru juillet gi ñu jëm atum 2022, waaye mel na ni Parti démocratique sénégalais amal na quelques ay yëngu. En tout cas, Mayoro Faye ak Cheikh Dieng nekkoon ay kilifa ci boobu lekk parti, daal nañ leen di wàccee. Ka leen remplacé wala ña leen remplacé bokk na ci Nafissatou Diallo ak.